Soo dee mer, na Yàlla tax. Soo dee bañ, na Yàlla tax. Soo dee digle lu baax, di tere lu bon, na Yàlla tax. Waaye lépp loo def pour nit ñi, kenn mënta satisfaire nit ñi. Te itam ñaara am: nit ki nga xam ne dafay yëg di wax, ak nit ki nga xamante ni dañ koy waxloo muy wax. Ki nga xam ne nag mbedd maa koy dicté, wala ñenn te koy dicté naan ko waxal nangam, waxal nangam, waxal nangam, ah, amaana kooku mu ngi koy seet bànneexu nit ñi. Waaye nag yëg ni lii lu bon la, nga natt ko ci Alxuraan ak sunna, ndax Alxuraan huwal mizaan, nga natt ko ci liy génn ci télévision bi yépp, lu ci bari dëppawul ak diine. Kilifa yu bari bëggoon koo taxaw wax, nga remplacer leen, waxal ko yonent bi, waxal ko nit ñu baax ñi, waxal ko jullit ñi nga xamante ni bëgg nañu seen njaboot nekk ay jullit piir, am ay jikko yu baax, incarné ko. Ñooñu nga taxaw waxal leen, tabarkalla, loo xamante ni tey bu yonent bi dekki woon tey moo koy wax, yow nga taxaw wax ko. Bu la ci nit ña bañee kay, nga ne alhamdulillah, ndax yonent bi looloo taxoon ñu bari bañ ko. Tabaarakallahu, loolu rek moo taxoon. Kon yonent boobu, ci wax bi nga xamante ni Amru ibnul Aas wax na ko, moo di ne ab yonent la boo xam ne topp Yàlla la daan digle, daan tere ak mooy Yàlla, di digle ak mbaax, di digle jokkuk mbokk, di tere tooñ, di tere noonoo, di tere njaaloo, di tere naan sàngara, di tere jaamu xërëm. Loolu la wax Abdu ne ko suñu yonent lii daal la fi nekkee. Waaye nit ku baax su déggee kàddu bu baax da koy rafetlu. Looloo tax Abdu mi duggagul ci diine, waaye boroom xel la, boroom cër la. Analyser na wax bi, xool ko, xam ne lu rafet la, mu daal di koy wax ne ko: maa axsana hada alladi yad'u ilayhi. Yéemu naa kaawteefug ana lan moo gën a rafet lii nga xamante ni seen yonent bi mu ngi woote jëme ca loola, te moo di ak mbaax. Kon kooku nit ku baax la. Looloo tax mu rafetlu lu baax loolu nga xamante ni tabarakallahu Amr wax na ko. Moo tax mu ne ko su doon ne sama frère bi ñuy wax Jayfar de topp na ma, nangu na ma déggal li ma koy conseillé, kon danañu war suñu gëléem ànd ak yow ba Madinatul Munawwara, ñu sukk ci kanamu yonent bi, daal di koy gëm, dëggal ko, jàppale ko. Mu ne wante walakin axi adarra bi mulkihi. Waaw, mu ne wante nag sama frère bii daal dama foog ne waru na ci nguuram. Waaw, waru na ci nguuram, te xam naa ne du nangu mukk topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tabarakallahu, bokk ci ay taalibeem, du ko nangu, te loolu moo di muccuk àdduna ak alaxira. Nee na man Amru bnul Aas ma ne ko yonent bi de xam naa ko ci mbaax akuk yiw akuk yiwen. Gis nga, bu tuubee, yonent bi du nangu cëram mukk, dana ko bàyyee nguuram, du ko daaneel, dana ko gën a falaat, te itam dana ko gën a dooleel. Li mu soxla ci moom daal moo di na koy jox azaka rek, azaka joo xamante ni dafay dellu ci fuqaraa yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ponk bii di azaka dafa nekkoon ponk mu nga xam ne daf ko fonkoon, ndax dafa bëggoon société bi économiquement mu am équilibre. Ndax azaka dafa ñëw pour alal ji bañ di circuler ci borom alal yi rekk, kay laa yakuna dawlatan bayna al agniyaai minkum. Su ko defee, su azaka amul woon, sarax amul, kon alal ji dafay nekk luy circuler ci diggante ñi am rekk, ñi ñàkk duñ ci mën a mos dara. Kon dërëm ak dërëm rekk ñooy mën a jëflante. Yàlla tëral azaka pour ñi ñàkk mën caa mos. Azaka nag Nekk ponk bu rëy ci lislaam. Dafay laabal alal, daf koy sellal, daf koy sellal. Dafay mel ni rek nit ku am kawar, bu kawaram demee ba sëq, su ko bàyyee ak sëqaay boobu rek, day dem ba kawar gi ci boppam dafay màggat. Waaye bu ko wataatee, tabarkàlla, defar ko ba mu jekk, dafay daldi jebbiwaat beneen sax bu rafet. Wala boog ñi nga xamante ni dañu am jardin ci seeni biiri kër, garab gi bu sëqi ba sëq, soo ko bàyyee noonu dafay ñaaw, waaye boo ko taayee ba mu rafet, soo ko bàyyee day jebbiwaat jebbi bu rafet. Azaka noonu la mel ci alal. Soo ko génnee rek, alal ji dafay barkeel, day jebbiwaat beneen jebbi. Su fekkente ni nag da nga bàyyi azaka ji ci biir alal ji bañ koo génnee, Yàlla daf koy génneel boppam. Moo di ne dana fexe ba teg la problème yoo xamante ni da nga génnee sa alal force def ko ci problème yooyu. Moo xam feebar la bu mu lay teg, wala leneen lum lay teg loo xamante ni fokk la nga waroon a génne adaka dana génn. Su ko defee nag, balaa muy génn ci loo xamante ni doo ci am dara, mu génn ci looy amee dara moo gën. Naka lay génnee ci looy amee dara? Moo di ne nga génnee ko te jëm Yàlla rek tax. Su boobaa dana barkeel sa alal, te itam dana la jural yiw rëy ëllëg yowmal xiyaam, ndax loolu nga génnee daanaka tabarkàlla loo déposé la ci sa banku àllaaxira, booy dem di ko fa fekk. Azaka jooju la diine bëgg muy génn. Moo tax su doon ni diine lislaam mooy dox fii, sharia bi ñu ngi koy appliqué fii ci Sénégal, su fekkonte ne ñu ngi ko fi appliqué, képp ku bañ a génne azaka dañ lay forcer génne ko, ndax ponk la ci ponk diine, jullit ñépp ko war a génne. Moo tax Amr ne ko lenn rek la yonent bi di soxla ci moom, moo di azaka. Azaka jooju nag jëmewu ko ci poche boppam, wante daf koy séddale miskin yi ak way ñàkk ñi, ñooñu rek la koy séddale. Moo tax baat boobu nekk gan ci Abd, ndax mosu ko dégg. Mu ne ko lan moo di azaka? Mu ne ko farata la bu Yàlla teg jaamam yi ci seen alal. Commencé nag di ko limal li ñu war a génne ci azaka. Dugub dañ ciy génne azaka, ceeb dañ ciy génne azaka, bëy ak xar dañ ciy génne azaka, di ko limal ba ci gëléem. Moom Abdu daal di yéemu, ndax loolu mosu ko xam. Mu ne ko waaw, kon suñu jur gi sax nga xamante ni tabarkàlla dañ leen di sàmm, ñuy lekk ay ñax, di naan ci dex yéeg déeg yi, ndax suñu alal yooyu dañ ciy génne azaka? Amru ne ko waaw waaw, dañ ciy génne azaka. Mu ne ko ah, suñu waa gox bi dinañu naye, foog naa ne pour seen alal yooyu ak tabarkàlla ni ñu bëggee jur, foog naa ne ñu génnee ci azaka dana jafe. Waaw, nee na loolu laa waxtaan ak Abd. Nee na toog naa nag ca buntam ba ay fan, muy def tabarkàlla ay démarche pour magam boobu di Jayfar recevoir ma. Nee na ba mu demee wax na ko li ma tax a jóg, wax na ko samay mbir. Nee na moo nekkoon intermédiaire sama diggante ak Jayfar. Nee na ba bis nag Jayfar daal di may recevoir. Nee na ba ma wooloo, nee na bëkk néegam ya ñëw nañu jàpp ci sama ñaari përëg. Nee na mel ni ab sàcc bu ñu jàpp. Nee na Abdu ne leen bàyyi leen ko, kii nit ku baax la. Nee na ñu bàyyi ma, ma daal di jóg ndànk, daal di meebu. Nee na bi ma ñëwee ba ci buur bi nag, nee na nanguwuñ sax bàyyi ma ma toog, ndax buur toog nga toog day wane ak maqaama.
Dañ ma bàyyi ma ne jodd taxaw di wax sama soxla. Buur bi ne ma: "Takallam bi xaajatik, waxal sa soxla." Nee na ma ne ko jàbb nag lettre ba nga xamante ni moom la ma yonent bi yónni woon. Nee na ma man ko am fayda laa, man yonent bi yónni wu ma pour ma dem fa di wax. Comme bind na lettre daal, lettre bay wax ak moom. Ma ne ko jàbb lettre bi. Nee na mu daal di koy teppi. Nee na daal di koy liir ba mu jeex. Nee na waxul dara, mu daal di jëlaat lettre bi jox ko frère bi. Frère bi moom itam daal di koy liir ba mu jeex, gis li ci yonent bi wax yépp. Mu ne wante seetlu naa ne ci ñoom ñaar niñ doon liiree lettre bi, gis naa ne frère am bii di Abdou te ma doon waxtaan ak moom moo gën a woyof xol, te itam dafa mel ni leeruk lislaam capté na ko, ndax liir gu woyof gu am ñeewante la doon liir lettre bi. Nee na Jayfar ne ma: "Alaa tuxbiruni an Quraysh kayfa sanaat? Xanaa dooma wax waa Quraysh naka la nu def bi ngóor si jóge di woote?" Nee na ma ne ko: "Tabiuhu, topp nanu ko, gëm ko, ba yonent boobu moo leen gënal seen ñaari bët." Mu ne ko: "Ama raxibun fi diin?" Mu ne ko: "Imma raxibun fi diin wa imma maqhurun bi sayf." Mu ne ko ñaara ci am. Am na ñoo xam ni dañu bëgg diine ji, xam ni mooy diineeg njub, mooy diineeg maandu, ñu gëm ko, topp ko. Am na ci ñoo xamante ni nag dañu topp seen bakkan, xam ne ni sax diine ji mooy diineeg maandu, mooy diineeg njub, waaye topp seen bakkan a tax ak seeni intérêt ci xërëm, looloo tax ñu taxaw pour gàllankoor lislaam. Ñooñu yonent bi dafa jóg ci ndigalu Yàlla ak jom ak fayda ak pasteef, xeex ak ñoom ba duma leen, dugal leen ci lislaam. Mu ne ko kon ñii dañoo gëm ngëm gu sell dugg ci biir, ñii nag dañ la naan not ci jaasi ñu dugg force. Nee na waxtaan woowu nag xaw a yéeme tuuti, ndax bi Amru waxee loolu, nee na Jayfar nag xaw naa gis boppam. Mu ne ko kon nag li ma bëgg moo di nga tuub, ndax kat mboolem ñi mu bind lettre ñi ci ëpp tuub nanu. Su fekkente ni tuubuloo nag, dana takk xare moom yonent boobu, xot ci manding yi ba fekk si la ci sa gox bi, te bu boobaa dana xarek yow, te bu xarek yow dana nangu sa nguur, jël keneen teg fi, ndax Yàlla ko dooleel. Su boobaa nag sa nëtëx nëtëxu nguur danga ko ñàkk. Mu ne ko kon nag tuubal, soo tuubee dana jëflanteeg yow ci njëkk, dana la bàyyi itam nga yilif sa dëkk. Nee na te itam ay soldat duñ fi dugg si, ay naaru góor duñu fi dugg si, te bu boobaa itam danga continuer ak sa jàmm. Loolu daal laa gis, loolu daal laa la mën a conseil. Buur bi ne ko kon demal ba suba, bu subaa boo ñëwee ma xoolaat mbir mi daal setantal ko. Nee na ba ma demee ba suba, ndeke frère am boobu di Amr ku baax la, moo diisoog moom ne ko: "Sama mag ju baax ji, bul nay ci sa nguur, kii Yàllaa ko dooleel. Quraysh ni ma leen xameek ni ñu dëgëre bopp, ni ñu jàmbaaree, koo xamante ni amul ngànnaay, amul dara, su demee ba mën leen a not, kooku ko Yàlla dimbali la. Soo ko toppul nag, sa gàcce rek laa fi nar a gis. Kon nag li ma lay digal moo di nga topp ko." Mu ne ko waa baax na, danaa ko seet. Nee na moom Amr ci ëllëg sa mu dellu si. Nee na pour buur bi recevoir ko, nee na buur bi tëju, mel ni daf ko xaw a jéppi daal, nangu ko recevoir. Nee na itam ma dellu ca Abdu wax ko ko ne ko: "Sa waa ji recevoiru ma de, sa waa ji recevoiru ma nag." Ah, mu ne ko kon baax na. Moo jógaat di dox moom Abd, di ca dox, di ca dox, di ca dox ba mu recevoir ko. Ba mu ko recevoiree nag, Yàlla dogal nag mu nangu ne daal moom Gëm na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, topp na lislaam, dëggal na ko. Ñoom ñaar ñooñu di Jayfar ak tabarakallahu rakkam jooju di Abdu, daal di ànd nag dugg ci lislaam. Am na ci historien yu wax ne lettre bi ñu yónnee Oman bokk na ci lettre yi ñu mujjee yónnee. Moo tax ñu ne am na ñu wax ne li xew-xew bi gannaaw fatxu Makka la te àggaguñ ci fatxu Makka, waaye am na ñu wax ne avant fatxu Makka la. Waaye loo ci mënti dégg daal, ñaari wax yooyu am na ci. Kon ci lettre yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la tasaare wooteem gi ci buur yi nga xam ne yilifoon nañu ko suuf, am na ci ñu gëm, am na ci ñu nga xamante ni weddi nañu. Kon mbokk yi, tabarakallahu, dafa mel ni waxtu wi dab nañu, kon duñu def lu dul tabarakallahu yemale foofu waxtaan wi. Tabarakallahu, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ak ñëpp. Seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen xarit Omar Ndiaye. Tabarakallahu, ñu nuyu mbokk yi nga xam ne bind nañu émission bi te di ko rafetlu.